Jaa ngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Dañu koy tàmbali ak procès bu Karim Wade. Dañuy fekk ji Adia Talla fële ca palais de justice. Adia Talla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Adia, procès bu.
Mooy liñ koy am na yenn laaj biñ ko laaj yi nga xamante ni président tribunal bi moo ko laaj di ne ndax moom si sécurité rek la yamoon ak Karim wala mu ngi ko doon defal yeneen course. Moom lu mu xamal ne moom nee na sécurité Karim la doon gérer, fépp fu Karim nekk mu ngi fa, fépp fa Karim war a dem tamit mu ngi fa dem. Léegi nag après ñu laaj ko ndax mës na def ay versement ci compte Karim te mu nekk xaalis bi ko Karim joxoon. Nee na moom versement yu mu mës a def rek ci compte Karim mooy benn bu 50 millions ak beneen bu 36 millions 495. Te loolu nag kii di maître Abdoulaye Wade moo ko joxoon ngir ñu def ko, ngir mu def versement yooyu ci compte Karim Wade. Laaj nañ ko tamit ndax xamante na ki nga xamante ni mooy Bibo Bourgi bi ñu cité woon ci mbirum AHS. Nee na moom Bibo Bourgi xamu ko. Am na ay temps nag nga xamante ni mu ngi doon monter ci présidence de la République en 1992. Am na ay temps yoo xamante ni temps yooyu kii di Bibo Bourgi doon na fa romb ci moto, ay collègue am di ko ne kii doomu Bourgi la, ci famille Bourgi la bokk. Noonu la xamee Bibo Bourgi. Laaj nañ ko tamit ndax xam ne ki nga xamante ni mooy Patricia Lake Diop. Nee na Patricia Lake Diop moom personnellement xamu ko. Bi mu ko xamee 95 la woon, non, 2005 la woon, te boobu dafa bëggoon jënd benn kër, ñu boole ko ak Patricia Lake Diop. Ci loolu nag laajaat nañ ko tamit ndax mës na gis Patricia Lake Diop di ànd ak Karim Wade wala ki nga xamante ni mooy Pape Mamadou Pouye di ànd ak Karim Wade. Nee na moom mosu ko gis. Ñaawlu na nag tamit ni enquête bi demee woon fi nga xamante ni mooy gendarmerie Colobane. Nee na dañ ko woo ci gendarmerie Colobane te amul benn convocation biñ ko jox, ndax dañ ko forcé ngir mu ñëw ñu war ko déglu. Nee na nag ci loolu bi mu demee foofu, ki nga xamante ni mooy colonel Cheikh Sarr ak ki nga xamante ni mooy Malick Ngom, amul luñ ko yekkul. Nee nañ ko amul saaga buñ ko saagawul, te loolu nag mu koy ñaawlu bu baax. Mu laaj rek président tribunal bi ndax mu woo ñooñu ñu xoolaat ndax mën nañu delluwaat ci kaddu yooyu ñu xamante ni ñoom ñoo ko génnee woon, ñoo ko yëkkati woon fi nga xamante ni mooy gendarmerie bi. Léegi nag fi ñu toll nii ajandi nañu audience bi mu war a tàmbaliwaat bu 3 waxtu jotee. Fatou Kiné Deme.
Ñu di la jaajëfal bu baax, Adia Talla. Ni nga ko waxee kon audience bi ajandi nañu ko. Ñu ngi wéy nag di leen déglu mbooleem ñooñee nga xamante ni tudd nañu leen ci mbirum Karim Wade. Tey jii kañ ca doon déglu bokk na ci ki nga xamante ne ni nga ko waxee, Adia Talla, kon doon na ottu kaaraange bu Karim Wade. Ñu daal di tënk lii di xibaar boo xamante ne nag mi ngi tukkee kon ci suñu naataango yu rajo Futurs Médias, muy nag ki nga xamante ni mooy étudiant ba ñu faatoon di Bassirou Faye. Nee nañ nag xam nañu ka ko faat, ab takk der la. Moom takk der boobee sax bis bi nga xamante ne ci la yëf yi amee fee ca université ba dafa demoon di leen dim, waaye teg tànk moom moomee sax ñu jàpp rek na ko ni ñu ko waxee ab takk der la, ndax ba yëf yi amee sax Sénégal daal dinay indi woon fii ñaar ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci balu fetal ngir nag ñu xool yëf yi. Ñoom ba ñu xoolee ñoom ñaari expert yooyu ñu jëlee woon ca tugal ak beneen réew, ñoom nag daanaka seen rapport benn la. Nee nañ nag bal ba ma nga tukkee woon ci ab takk der. Tey jii sax ci ngoon procureur de la République dina amal ab conférence ngir àddu ci lu ni mel, wax ci mbiru Bassirou Faye moomee ñu faatoon. Mi ngi nekkoon 14 ci weeru août bi ñu weesu. Leneen ci ponk xibaar yi niñ ko waxee woon nag muy boo sàgganu nag kon mbay mi dana metti lool, la cay sukkeekoo du doon loo xamante ne dina jariñ lool askan wi. Li ko waral nag bokk na ci taw bi nga xamante ne nii na mu waroon ñëwee amul, ñu duppee ko déficit. Loolee mooy li am bu bëj saalumu réew mi Sénégal wërngal këpp. Ay jafe-jafe kese moo nar a am ci wàllu taw bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne gis nañu ko. Waa àll bi nag boo sàgganul ñoom ñoo ciy gën a sonn. Fatou Bintou Konté Diafa xabaar.
Ren mën na ni taw bi ren daal dafa mel ni taxu koo demee noonu bu ñu sukkandikoo ci kàddu waa météo gox.
Ñu xoolee li mu taw lépp nag, daal di xool li mu taw lépp, kon calculer comparé gox ak gox yi, dañuy gis li mu tawoon daaw moo ëpp fopp li mu tawoon ren. Boo xoolee ci bëri ba mu des Casamance, Ziguinchor, côté yi moom li mu taw ren moom moo ëpp.
Mais boo xoolee gox yu bëree bëri, gis nañu li mu tawoon daaw moo ëpp li mu taw ren fopp. Donc boo xoolee ci quantité, daaw la gënoon taw que ren. Boo xoolee ci tàmbali, daaw la gënoon teel a tàmbali que ren.
Ndax ren di docteur Ousmane Ndiaye xam le ni taw bu bari wala ñàkk taw amul benn rapport ci sedd bi nga xam ne moo war a am.
Loolu dañ ko faral di déggal, xam nga loo xam ni mën nañu ko weddi, comme amul ay études yu ci am, étude scientifique yow taw kii, dañuy gis nii di ko wax lu bëree bëri, mais ñu gisaguñ daal suñu xam-xam ay études yu leer yu wane ni supposons saison bii bu tawee lu bëri, après li ci topp mooy day tàngoor, day sedd, gisaguñ ko.
Li ci am daal mooy ren ñàkkub taw bi nekk na ay gàllankoor yu bari ci ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, ndax jamono ji ña ngay dund ay jafe-jafe yu tar.
Li leen gën a gàllankoor, lu ci gën a bëree bëri mooy ji bi njëkk jiw. Xam nga nga préparé sa tool, jënd say jiw, daal di ji ba pare, daal di préparé sa tool, mu toogaat di tawul ba lépp dee. Il faut nga defaat encore, demaat, non seulement nga jëndaat jiw encore ba pare nga préparé, muy première chose. Deuxième chose mooy gis nañu zone yu bëree bëri am na benn mois bi nga xam ne amoon tekk tekkaaral, mooy weer bële passé. Donc loolu indi na impact bu rëy a rëy ci taw bi, mooy am na gàncax yu bëri toll lañ fa la ñu war a ñor, soxla ndox te amuñu woon ndox.
Nawetu ren bi tàmbali ñoom ñooy baykat yi nekk ci biir réew mi li.
Fatou Bintou Konté, Moustapha Niass tabaat nañu ko ci bopp Assemblée nationale. Loolee nag niki démb la woon ba ñu yeesalaat bureau bu pencum ndawi réew mi, majorité ba ñoo ànd jiitalaat ko ca bopp Assemblée nationale. Bureau ba nag lu toll kon ci juróom-ñetti vice président ñoo ca nekk, juróom-benn secrétaire ak ñaari questeur. Ren ji nag moo nekk kon bii nag moo nekk kon ni ñu koy waxee rek ñetteelu mandaam ñu di ko tabb foofee ca bopp Assemblée nationale. Moom Moustapha Niass la mu xamle nag mooy dana def kéemtalaay kàttanam ba indi coppite foofee ca Assemblée nationale. Waaye ku jege moom dafa mel ni leneen la ñu wax, ndax coppite yooyu ñoom xaaruñu ko lool ñooñee nga xamante ne ñoom ñoo fare ku jëkk politique gi. Nguurug Sénégal, ñi yëngu ci wàllu liggéey, ay entrepreneur, ñoom nag ñoo dajaloo ngir seet nag nu ñuy fexe daal lal waxtaan woo xamante ni dina jëmale réew mi kanam, waaye tamit dina jëmale intérêt liggéeykat yi kanam. La ñu waxtaanee nag bokk na ci nangu ni retraite bi, maanaam ñi nga xamante ne dañoo war a dem ila traité bu ñu tollee ci 50 at lay doon. Loolee lu ñu mànkoo la mu nekk nag ni ki démb ba ñuy samp tamit li ñu duppee au Conseil pour le dialogue social. Loolee ñu def ko ci teewaayu njiitu jëwriñ yi. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall, Mohamed Dieng.
Haut Conseil pour le dialogue social taxaw na. Li ko tax a jóg bokk na ci sukkali wàllum liggéey ci Sénégal, waaye ak lu ci mel ni doole laat ay entreprise yu soox. Dogal boobu nag dinañ ko dëgmal ci ay bés yu néew, ci kàddu Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Haut Conseil pour le dialogue social.
Social taxawal nañ ko, président de la République sax moo xaatim décret boobu depuis le 13 octobre.
Le 13 octobre, un décret, le décret créant.
Lañ teg ci table bi pour projet bi gën a dox, dina am 10 yu jóge ci gouvernement bi, 10 yu jóge ci monde bi, 10 yu jóge ci liggéeykat yi, ngir liggéey bi mën a jariñ ñëpp.
La plateforme, donc rien ne s'oppose.
Muy jéego bu rëy bu ñu teg ci wàllum croissance économique, jëwriñ bi ñu dénk wàllum liggéey moo ko xamle.
Donc une initiative qui vient renforcer un potentiel déjà existant et qui
Mébét boobu de mooy yokk liggéey bi ci yenn fànn yi.
Encore beaucoup plus envieuse au niveau de certaines.
Décret bi de signé nañu ko te dinañ ci def lépp lu war ba mu nekk li ñu jariñ.
Rappelé tantôt.
Njiitum CNTS moo di Giro di dellu si retraite ci atum 60 at bi nga xam ne pàcc la woon ci dialogue social.
60 ans bi nekkoon na loo xam ne ñun ñi dañ ko defoon comme condition, ndax mënatuñu woon accepter liggéeykat secteur public di dem 60 ans, liggéeykat privé yi ñu ne mënuñu dem 60 ans. Loolu la ñu waxoon, président de la République nangu ko 1er mai, mu dellu si ci ne d'accord na ci, waaye ba léegi mënul nekk. Suñu daje tey bi nag moo doon wax premier ministre ak gouvernement bi, suñ bëggee dialogue social bi nekk loo xam ne lii day wéy, daf ku nekk da ngay béy sa waar. Ñun ñu ngi béy suñu waar, patron yi ak gouvernement nañ béy seen waar ci domaine boobu, te fii ak fin novembre bëgg nañ mu féete boor.
Li ñuy duppee pacte de stabilité sociale dina sukkali wàllum liggéey ci Sénégal, wante itam dina tax ba ñu teg ay jéego yu wér ci wàllum plan Sénégal émergent.
Ñu di la jaajëfal, Aïssatou Paye Fall. Tey jii nag la ñu jagleel bis bi nga xamante ne rek jëm na ci canne blanche, di bis bi ñu jagleel ñi nga xamante ne ay waay laago lañu, rawatina ak ñi amee nag jafe-jafe ci wàllu gis la ñu jagleel bi bis. Bis la boo xamante ne nag dañ ci taxaw temm ngir xool jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkuwanteel ci Si waat ci suñu yeneen jotaayu xibaar, ñu wax ci njàng meeg njàngale mi ñu ko ca ren ji juróom candidate di ay xale yu jigéen, ñoom nag la ñu daal di présélectionné ñu dugg foofee ca l'école ba. Ci lim ak juróom dong lañ ci tàmm ngir ñu dugg ci école Mariama Ba. Mu nekk nag guléet ndax lu jëm ci njuuj njaaj da cee am ba tax nag ñu directeur des examens Maimouna Ndiaye ma nga fa woon.
Benn mbébét la tuut tànk bi am.
Maa ngi ñaan Yàlla bokk ci 25 meilleurs yi nga xamante ne ñoom ñooy jàngee fii maison d'éducation Mariama Ba. Day tax frais wàññeeku pour samay parents, te aussi fii éducation bu baax la ñuy am.
Keneen ki ne mbébétam mooy bokk ci ñuy dogal ci réew mi.
Dama jàng moo tax ñu présélectionné ma pour ñuy def concours bi entrée en sixième.
Ñuy ay xale yu jigéen ñu toll ci 10 jàpp 13 at, ñu jóge nag fu ne ci Sénégal, ñu tabb leen ngir ñu def concours bi lay dugal école Mariama Ba.
Te 25, parce que mooy place yu disponible, ñoom lañ ciy jël bu ñu paree concours bi, ñoom ñooy ñëw Mariama Ba. Mais may jàpp ni pour ñun, parce que soo xoolee résultat xale yi, am na ci 35 ci ay xale yu jigéen yoo xam ni ñoom ñëpp mathématique 20 sur 20 la ñu am, 35. Soo ci nga xamante ni moom mooy langue et communication, mooy français, am na ci 126 yoo xam ne note bi gën a tuuti ci ñoom 18 la. Xam kon xale yi fi nekk xale yu xarañ lañ.
Lu ci mel ni mathématique ak français bokk ci li ñu leen di jox ngir natt seen xam-xam. Ñi koy amal ne at bi lépp dañ ko teg ci yoon.
Daaw par exemple 25 yi recruté woon, 12 ñoo ci jógee ci benn région. Bu ñu demee ba saytu ko ba gis ni fraude moo ci nekk. Ci 2005 aussi bañ ko saytoo tamit, seetlu nañ ñi ñi fa dukkoon, gis nañ ci juróom-ñett yoo xam ne ñoom ñëpp non seulement ñoo bokkoon région, mais biñ ko enquêté ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Loolu dafa poser problème ci boppu Sénégalais yi. Ñu ni kon nañ def rupture. Rupture bi mooy nañ ko def par voie de concours, ñu jëmmal ko ak ay arrêté ministériel, jëmmal ko ak ay décision ak leneen ak leneen.
Xale yi nag ci benn bés lañuy amal concours bi, ki ci gën a tuuti le moyenne mi ngi am 17 ci at bi.
Toll na 27 at ci tey ba mu génnee àdduna. Mu kon njiitu réew ma Burkina Faso ñu faatoo bi ku ci mel ne di ko fàttaliku, jàpp nag ne ab panafricaniste bu dëggu la, bëgg la Afrique, nekkoon na koo xamante ne tamit daan na xeex ngir ñuy jëfandikoo loo xamante ni ci biir Afrique la bàyyeekoo, waaye li mu jàpp mooy Sankara moom royukaay la ci njiitu réew yi Afrique yi. Dañ ci ànd ak Fatimata Ba, Mohamed Dieng.
15 ci weeru octobre atum 1987 lañu ko faatoon. Thomas Sankara nekkoon juróomeeli njiitu réew bu Burkina Faso, bokk na ci nit ñu ñuul ñu ni gën a xam ci àdduna bi ndax ni mu meloon.
Haute-Volta la tuddoon, moo ko tuddee Burkina Faso. Réewu nit ñu jub ñi xocc, réewu nit ñuy jubal. Loolu dafa am lu muy tekki ci Afrique, ci suñuy njiit jub ak jubal. Njiit la boo xam ne ràññee nañ ko, nit ñi itam xam nañu mooy kan ci Afrique gi yëpp, ña maaseek moom ak ñi nga xam ne sax war nañoo toll léegi ci doon ay doomam.
Nañuy dundee li ñuy bay, suqali suñu réew ñun kese, loolee mu daan faral di wax, ba tax na bi mu fi jógee sax am na yenn njiitu réew Afrique yi wéy di ko jëfee.
Dafa taxawoon ci suqali réewam, moom ci boppam mu xalaat ne suñu dooley bopp mooy jur suñu koom-koom. Loolu mu taxaw ca tem ne li ñuy lekk na doon li nga xam ne ñun ñoo koy bayal suñu bopp. Taxaw ca tem di ca liggéey. Li ñuy sol na doon suñu yërey bopp. Moom moo indi li ñuy wax Faso Danfani. Na mu ko doon waxee, na mu ko doon xalaate, ba léegi jafe-jafey Afrique foofu la toll.
Ci ab coup d'état bu Blaise Compaoré mi jiite tey Burkina Faso amaloon la ñàkkee bakkanam, waaye historien bi jàpp ne am na ñeneen ñu laale ci mbir moomee, moo tax ba léegi mënta leer.
Ki ko rey dañ ko ko sant, ña ko ko sant ci réew ma, ci Afrique sowu jant ak ci àddina bi dañoo bari te am doole. Moo tax mbir mi Bala muy leer.
Haute-Volta la réewam tuddoon, moom Thomas Sankara tuddee ko Burkina Faso. Bi muy faatu nag 37 at la amoon. Ab coup d'état moo ko indi woon ci bopp réew Burkina Faso, ab coup d'état itam moo ko fa jëlee. Loolee di firndeel ne démocratie rek moo mën a muccal réew ci yenn xeetu ñaawteef yi.
Fatima Ba, ñu di la jaajëfal ci xibaaru biti réew yi te la ñuy yegg si wax ci si fan ak ñaar ci weeru octobre bi ñu ngir fal seen États-Unis. Foofee nag am na beneen médecin boo xamante ni kon am na jàngoroy Ebola, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon faj libérien boobu. Toll na jamono yi ci foofee ca États-Unis. Salimata Aw Seck ci leeral.
Healthcare worker is second confirmed US Ebola case.
Ebola bi des sa Texas ndax keneen ku doon faj libérien ba moom nag yëf ya jàpp naka. Moom nag dafa rekk ñëw démb, yaram bi tàng loolu ca hôpital bu Dallas. Ci saasa lañ ko daal di isolé, yóbbu ko foo xamante ni moom kese fay nekk. Ba ñu defee test ya nag si lañ xam ni virus bi di Ebola ma nga ca yaram ba. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk wér gi yaram bi daal di nañuy waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo fa mujjoon amee Ebola ngir rek saytu ci lu gaaw ñëpp ñoo xamante ni amoon na contact ak ñoom. Ñaar ñooñu nag nga xamante ni wàll nañ leen, ñoom ñaar ñooñu ñëpp ñoo nga bokk ca personnel santé ba, wante itam ñoom bokkoon nañ si ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon faj libérien boobu di Thomas Duncan. Mozambicain yi tey jii war nañoo dem ca bañ gàcce yi daal di fal seen président wante itam seen ay député. Ki nga xamante ni nag moom moo nar a gagné présidentielle yooyu le, koom-koom bi war na ko yitteel loolu, ndax kat jamono yi ñu weesu dañu rek wax ni foofee ca sous-solu Mozambique ba dañ fa rek gis lii di këriñ ak gaz. Présidentielle bi nag ànd ak jaxle bu rëy, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci dëkk boobule, xamle nañ ni candidat wu parti au pouvoir yi ñoom nag mën nañu rek nërmeelu, ndax bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ay alliance booloo nañu ak opposition bi nekk benn, mën nañu wàccee ki nga xamante ni moom moo nekk sa nguur ga ci diirug 40 at. Simone Gbagbo dinañ ko jugé 22 ci weeru octobre, mu nar a jàkkaarloog cour d'assises bu Abidjan. Gannaaw bi nga xamante ni nag daal dinañ koy tegoon ak mandat d'arrêt te cour pénale internationale tegoon ko, Côte d'Ivoire dafa rek bañoon saa su ne ngir transféré ki fa nekkoon première dame foofee ca cour de la Haye. Simone nag moom liñ koy tuumaal mooy gannaaw ñaawteef ya amoon ca élection présidentielle 2010 2011, moom nag dañ ko tuumaal ni da doon def génocide te ñu lu ëpp 3000 nit ñàkk ci seen bakkan. Gannaaw crise boobu ba mu jeexee ba léegi, ki fa nekkoon première dame moom ba léegi ma nga ca Odienné ca bët gànnaaru réew ma ñu téye fa.
Yegsi nañu ci dossier bis bi, ñu ngi ko jagleel kuréel yi nga xamante ne dafa ëmb ay ndaw. Kuréel yooyu nag doon ay kuréel yoo xamante ne ni parti politique yi dañ leen di faral di beddi, te moonte ñu ngi am taxawaay bu am solo ci wàllu politique. Kuréel léeg-léeg dinañ gis ni dinañ faral di am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag aju ci bu ñu yeesalaat seen yooyu nag, bu ca njëkk dinañ faral di wax ne koppar la lu dinañu daal loolee ñoom ànduñu ci. Ñoom ñooñu nag responsable ay kuréelu ndaw lañu. Lamine Diédhiou, Thierno Laurent Mendy ñoo signé dossier bi.
Ay kuréel ndaw lañu gis léegi ñu taxaw di xëccoo nguur, mu nekk ay ndaw ñu nga xam ne dañuy wane seeni xarañ ak seeni mën-mën ci doxanu politique ci réew mi.
Ndaw yi dafa am benn rôle boo xamante ni moom la ñu war a jouer, te rôle bi ñu war a jouer benn genre rôle avant-garde la ñu war a jouer ci biir parti politique yi.
Parti yëpp xam nañu ni tey jeunes yi ñooy joxe pouvoir. Programme campagne yëpp yoo gis jeunes yi dem ci am wàll bu rëy.
Ndaw ñi souvent ni ñu koy waxee, ñoom ñooy fer de lance parti, te dañu am rôle bu am solo bu ñuy jouer ci parti. Fa am ay moment yoo xam ne jeunesse bi rek moo mën a taxaw ci yenn yi.
Waaye seetlu bi mooy ay jamono yi nii xiiroo ak ŋaayoo la ñuy nemmeeku ci seeni biir. Lu ko waral mooy avantage ci nekk.
Mais université d'été yooyu ñun on sait comment ça se passe.
C'est des moments yoo xamante ni rek pour mën a amaat xaalis la jël defaat seen poste, mais dara du fa sotti loo xamante ne ni bu ñu paree dañ ko yóbbu ci biir parti bi pour muy mën a gën a dooleel parti bi.
Mu nekk lu nga xam ne Toussaint Manga mi jiite UJTL weddi na ko ba mu set, ndaxte nee na benn njëriñ nekku ci.
Jàpp ma ni ay avantage am na ci. Mbirum UJTL am mbirum jeune du mbirum benn nit, mbirum génération la. Donc tey bu ñu ñëwee tey ñun jeunes yi bu ñu ñëwee ba fexe ba PDS ñëwaat au pouvoir, du ndam benn nit, du ndam ñaar nit, ndam génération la. Donc ñun ñëpp kenn mooy jiite rek, mais le reste yëpp ñoo ci tolloo liggéey bi ñoo ko defandoo ñun ñëpp.
Ibra Ndiaye di responsable COJER di méngoo xalaat ak kii di Toussaint Manga, waaye muy wax ni tamit du ñàkk muy am ñuy faral di dugg ci kuréel yooyu ngir topp leneen.
Tey nag li ci am solo mooy parce que ku ci nekk da nga am nooy duggee ci parti politique. Ñii dañuy dugg pour intérêt, ñii dañuy dugg parce que gis-gis la ñu am. Man su ma jëlee sama exemple, musuma militer ci parti bu nekk ci nguur, damay dem ànd ak parti bu ndaw xeex ak moom ba egg ci nguur. Nit ki lu nekk da nga war a am gëm-gëm dans un combat politique.
Mu mel ni fu ñu toll nii kuréel ndaw yi yëngu ci wàllu politique bëri na ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a ñàkk seeni mission. Lu ko waral mooy xiiroo ak ŋaayoo bu fa nekk ngir xaalis.
Yegsi na yaram ji janook ak Tunisie. Tunisie fekk fa Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatou Kiné.
Mame Fatou, Tunisie Sénégal, xam naa 20 match bi.
Waaw, yaakaar naa ni li gënoon am solo mooy li ñu def démb, mooy entraînement bi nga xam ne am na fële ca Moustapha Bin Janet, donc bu Monastir, di stade bi nga xam ne moo war a abriter match bi. Fi mu ne nii nag, pour wax la ci ambiance bi, mënuñu sentir ne que trop. Yaakaar naa ni ni ñuy wax supporters yu gën a bëri Tunis la ñuy jugee ak suuf. Xam naa foofu la ñuy mobiliser rek mooy xanaa jeu match bi, ndax match bi moom ni ñu ko xamee match bu am solo charnière la, mën nañ ko wax ci ñaari équipe yi nga xam ne ñoo nekk gum ci bopp bi, waaye ñëpp xam nañ ni Égypte mi ngi ci ginnaaw Botswana. Yaakaar naa ni tey daal Sénégal war na fexe góorgóorlu ba bañ a ñàkk match bi, ndax match bi ñàkk ko mooy mettre sa bopp en danger. Fii nag mën nañu billet yi jeex na ba pare, bizarrement, malgré li ñu sentir ni ambiance amul, billet yi jeex na. Donc am na ñu ñuy toujours di interpeller di ñu wax ndax mën nañu am ay billets. D'ailleurs looloo gën a bizarre daal fi mu ne nii li ci xaar guddi jeex na trop. Loolu aussi mën nañ ko wax Sénégalais yi, vraiment fi mu ne nii ay 20 degré la war a def, mi ngi xaw a sax mel ni luy xaw a sedd. Oui.
Ni nga ko warta ñàkk match bi, maanaam bu fekkente ni amul ndam tamit, maanaam est-ce que fekkente ni dañu Sénégal.
Waaw, dina baax, dina baax, parce que li gën mooy sentir dans notre dos muy Égypte tey mën nañ xalaat ni dina gagner Botswana, te bu gagner Botswana dina am 6 points. Donc ñun bu ñu ñàkkee match bi mooy benn point rek lañ koy rawee, te ñun ñoo war a dem fekk ci Égypte balaa ñuy recevoir Botswana. Ñu jouer ci dëkku naar yi, c'est très très difficile. Donc yaakaar naa ni tey moom li ñuy wax, c'est un match à ne pas perdre. Loolu mooy foog naa mot d'ordre bi. Gars yi nag nee nañ ñu ngi yaakaar ni Tunisiens yi dinañ ubbi jeu bi, ñoom ñu profiter ci loolu doole mada offensive. Waaye ñun li ñu jot taataan ci ay information, nee nañ Tunisiens yi bi ñuy jouer fii, même bi ñu nekkee à domicile, du ñu ubbee. C'est des joueurs dañu discipliné tactiquement, du ñu bàyyi seen ginnaaw pour dem à l'abordage. Donc yaakaar naa ni match bu lay doon, est-ce que même configuration que sax match bi nga xam ne moom la ñu amoon ci aller bi, lañ ko xam ci kanam tuuti. Mais bu tey Tunisiens yi dañuy ubbi seen bàyyi leen ñu jouer, jaaxal torop.
Ak Hamza Diallo fecc Monastir ci Tunisie, dañuy ci maître gagné lay kattan ba am ndam. Bu ñu amul ndamit nañ fexe temb Sénégal. Ñu Augustin Senghor ak Mame Fatou Ndoye.
Gagné moo ñuy gënal, waaye bu loolu amul tamit bañ a ñàkk dina ci baax trop, parce que ñëpp xam nañu ne fu mu nekk ñu ñoo jiitu ci poule bi, poule boo xam ne ñaar ñi jiitu ñooy qualifié. Donc defe naa loolu boo ko amee da nga koy sàmm bu baax. Te ñun fi ñu nekk li ñuy liggéey mooy tour bu ñu jàll rek, buñ ci génnee mu fekk Sénégal mu jiitu, moo jiitu ba léegi. Parce que bu ñu ko jàppee noonu, defe naa ci mujjantal gi bu ñu joué suñu juróom-benneeli match, Sénégal dina bokk ci ñi nga xam ne ñan la ñuy tàbb pour ñu dem ci kan bii di ñëw. Match boobu ñëpp seetaan nañ ko, gis nañu ne laata ñuy dugg ci match bi amoon nañu ay jafe-jafe déjà mu jëm ci wàllu santé joueurs yi, ay gaañ-gaañ, ay feebar. Bi ñu duggee tam gis nañu ne suñu naataango yi muy tunisien yi dañoo nangu ñoon jouer. Rax ci dolli bugguma di ci dugg, mais gis nañ ne arbitrage bi tam yombaluñu mbir bi noonu. Mënuñu wax ne arbitrage bi moo tax gagné wuñu, mais gis nañ ne ñoom ñoo may tunisien yi ñu football ni ñu footballé ba match nul. Donc loolu tax na ma continuer di yaakaar ne ak xam groupe bi, xam tamit ne jaar-jaar bi mu am ak fi mu toll tey ci progression am, mën nañu am yaakaar bu mag ci ñoom. Moo tax ma xalaat ne ëllëg bu neexee Yàlla dinañ fi def match boo xam ne xëj na bu ñu mayul ndam tamit du ñu ñàkk, du ñu ñàkk. Donc la final loolu laa gëm, moo tax ma ne bu ñu Yàlla mayoon suba ndam, mën nañu ne pratiquement qualification bi à 75% am nañ ko. Donc moo tax maa ngi koy yaakaar ba léegi.
Mais mooy lu tax match bu am solo la tamit.
Waaw, bu am solo la, baabu charnière la buñ ci génnee.
Am nañu yaakaar bu baax a baax ne Sénégal daal mën a sori ci joŋante bi bu fekkente ni amul ndam ci kaw Tunisie, na fexe nag ba témboo ak moom.
Bi diggam ak Tunisie, Cheikh Tidiane Dione, Modou Diop.
Réewum Tunisie war a dalal réewum Sénégal niki tey ca installation yi nekk foofe ca Monastir, rawatina ca Moustapha Benjanet. Ñii di gaynde yi nag bëgg wéy di nekk leader ci groupe G. Lu ni mel ngir mu mën a am 12e gaynde bi, lii lay sàkku ci ñoom.
Bu jeu bañ a ko mën nañ ci génn, y a pas de souci, man j'ai confiance quoi, honnêtement. Bañ a précipité jouer ci seeni club.
Banc bi baax na, ñuy dugg baax noonu. Léegi kañ est-ce que moom mi ngi partagé fauteuil bi ak tout son staff?
30 juillet ci atum 1989 booba léegi def na 23 at, réewum Sénégal sa la gëjoon dóor ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Tunisie ci seen dëkk.
Tey dina Sénégalais yi def leen ko, loolu moom c'est sûr, c'est sûr et certain. Nañ si un match nul au pire des cas.
Man ci sama gëm-gëm, Tunisie moom waruñu inquiéter quoi, xëy na ñun ñoo.
Naka la ñuy def ba dóor ñi nga xam ne ñoom ñooy tunisiens yi? Loolooy laaj bi sampu. Li ni mel ngir mu mën a am dina nekk lu jafe gannaaw ba nga xamante ne ñoom seen public dañuy nekk seen ginnaaw ngir daal di leen motiver.
Cheikh Tidiane Dione ngi di la jaajëfal la nag may leen ndam ci kaw Tunisie. Yegsi nañ ci càppandaw gi, laata ñuy tàggatoo ñu ànd yër xëtu yéenekaay yu njëkk yi ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Moustapha Niass ma ñu ne woon yaay njiital Assemblée nationale, mu bënn bët yi di jooy, falaat nañu ko démb te jooyul mbaa boo kenn gisu ko. Ñu gis ko moom sa kër ma jabel ci xët mu njëkk La Soleil. Journal bi nañu moom Moustapha Niass tegaat nañu ko ca bopp Assemblée nationale, falaat nañu ko def ko njiital Assemblée nationale. Journal bi di Soleil nañu décision yi ñu jot a jël ba ca njëkk moo di nee nañu léegi 15 fan yu nekk dana am question orale ci Assemblée nationale. Direct Info nañu fal Moustapha Niass ca bopp Assemblée nationale yéenay Macky Sall la gaa yi matal. Sud Quotidien nañu Macky Sall mooy ki falaat Moustapha Niass. Walfadjri ne ko amuñu ci sikki sàkka, na mu ko santaane woon moom Macky Sall noonee la ko gaa yi defalaate, falaat Moustapha Niass te xat dammu ci. Te it bureau yi ay coppite yu mag amu ci, ndax Moustapha Diakhaté ma jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moo ko jiitewaat. Modou Diagne Fada mi jiite woon it lang gi ëmb député libéral yi moo ko jiitewaat. Groupe parlementaire bi Mamadou Diop Decroix bëggoon a taxawal, Walfadjri nañu dara du ko gën a gàtt fan bu doon nit ñu ne daa juddu dellu, ndax groupe parlementaire ba fa ko Diop Decroix taxawale ak fu ñu ko croix benn la. Populaire ne ko booba fekk na Idrissa Seck ngay jooy ne la mu doon wàcc sottiwul. Moom it sa groupe parlementaire Vérité et Liberté la bëggoon a taxawal, waaye Omar Sarr moo yàq dil wi, ndax Ndeye Dieynaba Ndiaye bu FSDBC mi ñu bëggoon a def vice présidente ba, loolee la Omar Sarr lànk kandaare ne du am. Observateur nañu li am ba des moo di Moustapha Niass gën naa dëgëral toogaayam ca bopp Assemblée nationale ngir mandat benn at. Assemblée nationale boobee ak la fa xewoon démb, bureau bañ doon yeesal, enquête yéen kay xëy ci gis loi Macky Sall bu ñu jëfee. Moustapha Niass falaat nañu ko ngir ñetteelu mandam. Idrissa Seck ak pexe ya mu doon waajal, journal bi di enquête nañu daa gasax. Professeur Ismaïla Madior Fall ne ñu ci yéenekaay bi la xew démb ci Assemblée nationale bu ko député yi ndamoo, ndax du seen ndam, ndamal exécutif bi la, mu di ñi ci nguur gi ca bopp ba président Macky Sall. Populaire nañu ca député ya falaat Moustapha Niass, rakki premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk ci, moom daa woote kontar. La Sénégal nañu honorable député Cheikh Diop Dionne la ci la Sénégal, moom député ba leeral fa li tax wooteel Moustapha Niass. Nee na du wooteel ab candidat boo xam ne demul dikkul, fa ñu ko faleek nañu ko faleek la ñu ko fale woon ren ba déwén foofee la ñu koy fekk. Ñu fekki ba du mënoon lépp di Karim Wade ci Direct Info. Yéenekaay bi nañu démb ca tribunal ba ba ñu fa nekkee di biccoog mbaalo ci 10 millions yi ñu taxawalee AHS la Karim Wade wax àttekat ya moo di baleen loolee ci lijjanti 117 milliards yi ngeen may toppee, loolee laa bëgg ngeen wax ma fan la féete. Ci Grand Place doomi Abdoulaye Wade ji dëggalaat fa wax ja, 117 milliards yi ngeen may waxal ana fan la mujj. La Sénégal nañu démb mooy ñaareelu fan bi ñu doon déglu notaire bii di Patricia Léeg Diop, waaye waxante bu rëy moo amoon ci diggante Karim Wade ak président tribunal ba di Henri Grégoire Diop. Populaire nañu waaye kenn du notaire bi mu di Patricia Léeg Diop ne démb daa meloon na ko xamutoon li muy wax, da doon jaxase di patiner di dem, mel ni li mu doon wax wóoru ko. Kii di Karim Wade, populaire nañu moo fa nekkoon doon wane boppam. Keneen ku wane boppam ci enquête dina kay di professeur Ismaïla Madior Fall xëy na wane ti boppam ci Observateur. Gile yoon mbirum Karim Wade la fa nekk. Professeur Ismaïla Madior Fall ne ñu ñi naan Karim Wade double nationalité am dana tax du mën a doon candidat ngir jiite Sénégal, ñoo ngi nax seen bopp. Karim Wade ku mën a doon candidat la ngir jiite Sénégal. Sénégal ak Tunisie ngoonuk tay la ca Monastir. Moxañ gaay yi ñibbisi, bàyyi leen ñu muñ baa ñu xoole ba ñu moxañ leen ñu ñibbisi te muñ moo ca mën a am. Observateur nañu max boobee tey jii ci ngoon la bu 7h15 jotee. Direct Info nañu gagné ba bañ a ñàkk rek moo leen ci mën a génne. La Sénégal nañu ñoom gaynde bu ñu xullee ba waa Tunisie duma leen, bu boobaa danañu mere ku leen deful dara. Populaire nañu seenug dem ca Monastir du yomb ci ñoom. Le Soleil nañu yéene ji benn la, moo di jiitu ci seenub groupe ba léegi.
Sud Quotidien na ko loolu kese la, loolee mooy wax ji. Waa sport nañu ñaara mën a am, benn moo di gagné wa illaa li leen waa Tunisie lebaloon fii ci Ndakaaru di ab match nul, ñu fay leen ko ca Monastir. Ma jaaree noonu dal ci lambu ji ak sunu lambu mi dikk ak ñun ci xibaar yu neex amateur yi. Derby Parcelles ak Mbour, yéene kay bi nañu ñoo ngi koy dox. Modou Lo nuppi na ngir bëre ak B52. Bombardier, le roi des arènes, moom Bombardier gars yi ñi ngi waxtaan ak moom. Papa Jami manaat sëru Bombardier ne ñu ci sunu lambu déggoo nañ ak gars yi ci kayu kàddu ña déggoo ba siife seenub combat. Sunu lambu nañu moo di diggante ba Boy ak Baye Mandione. Combat ba journal bi ñu taxawal nañu ko démb. Ñaari mbër yooyee 4 fan ci weeru avril ca la ñu koy bëre, ca Paris la ñu koy bëre. Ma jóge Paris dem Italie, fekki fa wàllu Observateur mi xëy jël roppalaan wutali Italie, xooli doomi Sénégal ya fa nekk ak li ñuy dund. Marie-Louise Ndiaye ma fa dem gis doomi Sénégal ya ca Rome ak seen dundin wu metti. Yéenekaay bi nañu am nañu leen dénk ci doomi Sénégal ya foofe ne ñoom ay carton la ñu jël di ko lal ca gare bu Termini ngir dafa fanaan. Yemu ca ne am na koo xam ne la mu wax Marie-Louise Ndiaye moo di nee na lekk-lekk ngir mën a dajale xaalis day dund dund clochard. Beneen waaye ngi boo xam ne si la la sant nee na waa L'Observateur bu weesoo ñoom doomi Sénégal yi ci Italie jafe-jafe yi ñuy dund, jafe-jafe yi ñi leen ko gën a teg moo di seen mbokk yi ñu bàyyi ci réew mi. Waa ji dem na bay méngale seen mbokk yi ci réew mi ak njanaaw yooyu nga xam ne xeeti gunóor la ñu dañuy tafu ci nit ngacc ci deret la ba bu ñu ko bàyyee la cay topp mooy fu ñu ko suul. Waa ji ne seen mbokk yi ñu bàyyi Sénégal mënuñu leen a xàmmee ak xeeti gunóor yooyee ndax dañuy nekk Italie ñu leen di ngacc di leen rompat ba ñu jeex tàkk. Ñu dellu si Sénégal, kawteef ca Compagnie sénégalaise des transports matériaux. Yéenekaay bi di Libération nañu 1 milliard ak genn wàll la ñu fa sàcc, mu ne mes ne menteng, kenn xamul fu mu jaar. Gars yi doon ko nëpp nëppal ba léegi xibaar bi tas na, taskatu xabaar yaa ngay takkante ci seen biir. Bi Libération, Mamadou Biaye, yéenekaay bi nañu moo takk jabari Balla Diouf jawoon di Ndey Kumba Diouf.
Ñi di la jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi féete jàpp ci xibaar yi bu mu sotti bi dina fi teewaat 19 kenn dal ak jàmm.